Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 16 fan ci Zul Qa'da, muy weeru diggi tabaski ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 5 fan ci weeru juin ci atum 2023. 16 fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci altine ji rafetul. Altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: maa ngi muslu ci waati Yàlla yu mat ya ci ayu lépp lu mu bind. A'uudu bi kalimatillahi taammaati min sharri ma xalaq. A'uudu bi kalimatillahi taammaati min sharri ma xalaq. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku wàcc ci ab béréb daa di wax a'uudu bi kalimatillahi taammaati min sharri ma xalaq, dara du ko mën a lor ba keroog muy jógee ca béréb boobee. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man nazala manzilan summa qaal a'uudu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq lam yadurrahu shay'un xata yartaxila min manzilihi dalik. Rawahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtu na tàbbi 5h25, 5 waxtu yi tegal 20 simili ak 5, tisbaar 13h33, benn waxtu bi tegal 33 simili, tàkkusaan 16h33, 4 waxtu yi tegal 33 simili, timis 19h34, 7 waxtu yi tegal 34 simili, gee 20h45, 8 waxtu yi tegal 45 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee ne ko Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h40, 6 waxtu yu tegal 40 simili, di so 19h30, 7 waxtu yu tegal 30 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.